La coowal pétrole ak gaz bari na. Idrissa Seck kenn dégg ko ci. Lu tax? Malick Gakou kenn dégg ko ci. Lu tax? Issa Sall kenn dégg ko ci. Lu tax? Maître Madické Niang kenn dégg ko ci. Lu tax? Ñooñu rek laa ci jël, ñeent ñooñu rek laa ci jël. Mansour Faye, Idrissa Seck, est-ce que yow da ngaa gisee ak Mansour Faye moo tax nga noppi? Issa Sall, est-ce que da nga gisee ak Mansour Faye moo tax nga noppi? Maître Madické Niang, est-ce que da nga gisee ak Mansour Faye moo tax nga noppi? Malick Gakou, est-ce que da nga gisee ak Mansour Faye moo tax nga noppi? Gise boobu bu dee am na, di ngeen dégg ci ñooñee ku doon vice-président, di ngeen gis ci ñooñee ñu nekk ministre wala ñu toog ci ay donkaasi gi. Bu dee gisee bi am na,